Jaa ngeen jëf mbokk yi internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, ñoo ngeen di nuyu di leen jaajëfal si seetaan bi, di wax képp koo xam ni abonné ko nga abonné si chaîne bi te nga activé li nga xam ne moo di cloche de notification yi. Bu ngeen fàtte di aimer vidéo yi, di joxe seen commentaire. Ñu dooree ko ak ki nga xam ni moo di champion d'Afrique bii di Sadio Mané. Moom nag ginnaaw ba nga xam ne gis nañ ko foofee ca dëkkam boobee di Bambali, mu fa doon passé li nga xam ni moo di vacances am, niki noonu mu daal di fay def benn fête boo xam ne nekk na benn fête bu neex foofee ca dëkkam boobee. Ba tey ñu gisaatoon ko fa mu daal di fay inauguré li nga xam ne moo di ab benn station, ba tey li nga xam ne moo di benn antenne boo xam ne ñoom ñoo ñoo de waa Bambali seen réseau dina si gën a neexee. Waaye nag li nga xam ne moo ñu gën a intéressé moo di benn projet boo xam ne moom mi di Sadio Mané daf ko fas yéene amalaat foofee ca Bambali, te projet bi moo di ab stade. Moom mi nga xam ne moo di Sadio Mané nee na fii ak 5 mois dafa bëgg a tabax benn stade boo xam ne su neexee Yàlla ñoom ñoo ñee de waa Bambali ñoom ñoo koy moom. Moom mii di Sadio Mané nekk loo xam ne dina neex trop trop képp kuy Sénégalais, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Bambali. Li nekk loo xam ne day gën a wane ni moom mi nga xam ne moo di champion d'Afrique bi kenn amul fayam. Moo tax gars yi bëgg naa ngeen mayal ma ko si ay kër yoo xam ni dina ko neex a neex bu baax a baax. Merci Sadio Mané yi na saf sàpp sàpp si commentaire yi. Ginnaaw ba nga xam ni yëkkati na ab benn projet fii ak 5 mois dina ko commencé ngir tabax foofee ca Bambali benn stade, te su ko tabaxee ba pare xam ngeen ni dina fa génn ngir duggaat Sénégal fépp commencé fa tabaxaat yeneen stade. Kon ñun tamit ñu ngi koy xaar fépp fépp, di ko jaajëfal te di ko ñaanal projet boobu daal di sotti si jàmm ak salaam. Ba tey ñu jeexale ko ki nga xam ni moo di président Real Madrid bi, moom mii di Perez nag mi ngi àddu si ki nga xam ne moo di Mbappé. En tout cas gars yi ngeen jàpp ne ñoom ñoo ñee de waa Real Madrid. Mbappé nag toog bi nga xam ni toog na ko fa, ñoom combat bi ba tey ñi ngi koy continuer. Waaw, ñëpp jàppoon nañ ni combat bi jeex na, Mbappé toog na fi muy toog kon jeex na, mais ba tey ñi ngi continuer. Te du xam ngeen ni moom interview bi nga xam ni mujjee na koo def, mi ngi si attaqué ki nga xam ni moo di président bu France bi nga xam ni moo di Emmanuel Macron. Moom mi nga xam ni moo di Emmanuel Macron bokk na si ñi nga xam ni ñoo yokk tax moom mii di Mbappé daal di fay toog. Kàddu yooyee nag moom mi nga xam ne moo di président Real Madrid bi di Perez moo ko yëkkati jëmale ko si kër ki nga xam ni moo di Emmanuel Macron. Nee na complot bi nga xam ni def na ko ak ki nga xam ne moo di yaayu Mbappé moo tax mu toog fa, te bu doon Mbappé dañ koo bàyyi noonu kase, moom fi nga xam ni daf ko choisir moo di Real Madrid, mais pas muy toog foofee ca Paris, parce que Mbappé ku ko xam xam tuuti si histoire am, moom moom nekkee xale ba tey fi nga xam ni moo nekk kër bu këram bi moo di Real Madrid. Waaye nag ñi nga xam ni ñoo di waa Paris Saint-Germain seeni pexe ak tubaab yi ni ñu mel moo tax ñu téye ko foofee, te moom mii di Mbappé loolee nekk loo xam ni neexoo ko. Kàddu yooyu kaay ngeen dégg ne moom mi nga xam ni moo di Perez moo ko yëkkati jëmale ko si ki nga xam ni moo di Mbappé. Ba tey nee na ay buntam tëjaluñ ko ki nga xam ni moo di Mbappé, nekkoon na Mbappé dafa choisir foofee ca Paris Saint-Germain, instant bi ñoom dañ koy mere déedéet. Nee nañ Mbappé bis bu demoon ba contrat am daal di jeexaat foofee ca Paris Saint-Germain si en 2025 bii nii, ñoom tamit dañuy parewaat ngir dem demandé waat ko ngir mu ñëw jouer si club bi nga xam ne moo di Real Madrid. Kon ngeen dégg ne mi ngi noonu, information yaa ngi noonu, continuer di abonné si képp koo xam ni dafa kooko. Jaa ngeen jëf.